Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen jaajëfal ci ànd bi ak MMD Média. Dañuy ñëw pour jéem a décortiquer, pour comprendre baat yi ñuy jëfandikoo te mu doon outil de travail bi ñu Yàlla jàppandalal ñun waa Sénégal, te mu doon wolof, te ñu koy jëfandikoo ci suñu géew politique yi, te am ci ñu koy interpréter comme ni mu leen neexee souvent, et dem ba foog ni loolu mooy li am. Par exemple, ci suñu géewu tasu xibaar, da ngay dégg ñu bëri tey environnement ñu ngi koy tekkee alam gi. Environnement ci olof moom la olof di wax keewu. Alam gi kenn du ko wax. Alam baatu arab la boo xam ne mu ngi signifier le monde. Loolu ay benn benn journaliste rek ñoo ko inventé et nekkul baat bu sax. Xëy na du dañuy jàngale cours olof ndax tuuti nañu ci lool, wax dëgg Yàlla, waaye donte woon ni nag yaroo nañu ci kippaaru mag ñu ñu permettre ñu am lu ñu dégg te comprendre ko ci olof. Démb bari na lool ay démb ak tey ay werante ci baatu kiiraay. Kiiraay muy parti bu bees boobu juddu, kiiraay. Ku nekk am na noo ko interprété, ñi wax kiirlaay, ñi wax kiirluwaay, ñi wax yépp baax na, mais bu nekk dafa am fu muy nekk pour tudd noona. Dégg naa ñuy wax kiiraay pour protéger la ci malheur. Baat bi ci boppam mi ngi cosaanoo ci yiir. Yiir li lay yiir, loolu mooy baat bi, comme li lay aar. Tey ci olof booy wax am na lu ma aar wala dama bëgg a wut lu ma aar, maa ngi dem uti kaaraange. Aar, kaaraange, yiir, kiiraay. Léegi ñu ñëw ci baatu yiir. Li nga xam ne def maa yiir ba xëy na du ma tawte wala naaj bi du ma sonal, moo xam morsa la, moo xam parasol la, moo xam lay bu ma teg sama ko bopp la, moo xam tengaade bu ma teg sama ko bopp la, loolu daf maa yiir man, mooy li mu ma def. Kon li ma def loolu moom daf ma yiir. Li ma yiir moo tudd kiiraay. Li ma yiir moo tudd kiiraay. Li ma yiir ne bi mu tuddee kiiraay, man mi ko jëfandikoo yiiroowuma ko, damaa jël kiiraay bi kiirloo ko. Kiiraay, kiirloo. Bu ma ko jëlee utiliser ko ba noppi teg ko quelque part, mu ngi tudd sama kiirluwaay. Damay gont ji dem tool, naaj bi dafa tàng, damay yiir sama bopp, tengaade lay sol. Tengaade boobu jamono ji ma ko sol kiiraay la tudd. Ni ma ko sole ci sama bopp kiirlaay la tudd. Bu ma ko tegee utiliser wu ma ko, mooy sama kiirluwaay. Yiir, kiiraay. Xam nga kenn du wax daf maa yiir kon mooy sama kiir. Déedéet, da nga naan daf maa yiir kon mooy sama kiiraay. Bi ma koy jëfandikoo dama ko kiirloo. Bi ma ko jëfandikoo ba noppi mooy sama kiirluwaay, mooy outil bi. Kon outil bi moo tudd kiirluwaay. Li ma def moo tudd yiir. Li ma ko utiliser mooy kiiraay. Bi ma koy utiliser mooy kiirlaay. Yëpp benn baat la bu nekk dafa am nu ñu koy jëfandikoo pour mu tudd loola. Bu fekkee ci mag ñiy jàngale xam-xamu tasawuf, par exemple, ñu ne la nit dafa def nangam, traversé kiiraayal nangam, traversé kiiraayal nangam, traversé kiiraayal nangam. Boo déggee ñu koy wax, li ñu ci jublu mooy la ñuy traversé loola dafa am lu mu yiir. Kon ba ñu koy traversé kiiraay la tudd. Da ngay dégg mag ñi di wax comme yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy gàddaay: subhaana allazi asra bi abdihi laylan min masjidil haram ila masjidil aqsa allazi barakna hawlahu. Mag ñi dañu koy jàngale ba yegg ci xaaba xaw say ni aw adna. La muy traversé nag ci ay niir, ci ay Asamaan, asamaan su mu traversé su nekk dafa am lu mu yiir doon kiiraayal loola. Moo tax mag ñi bu ñu koy jàngale naan mu muri mbalaanal kiiraayal nangam, mu muri mbalaanal kiiraayal nangam. Loolu moo tax ñu koy jëfandikoo noonu, mbalaanal kiiraay, parce que mbalaan mi dafa yiir ka mu yiir, mbalaan bi mooy kiiraayam. Ba mu ko muuree ba noppi nag, daf ko kiirloo. Kon mbalaan mooma mooy kiirluwaayu ka mu yiir. Mag ñi dañu mën a jàngale. Ma répété ko encore une fois: li la yiir daf laa yiir. Bi mu la yiiree yow mooy sa kiirlaay. Bi nga koy muuroo nag, danga ko kiirloo. Xam nga doo wax dama ko yiirloo, da nga naan dama ko kiirloo, parce que mooy sama kiiraay, daf maa yiir. Kon këf kii ma téye muy parasol mooy sama kiirluwaay. Loolu mooy baat bi, loolu mooy baat bi, noonu la tudd. Par exemple nga ni maa ngi sant Yàlla bu baax suñu borom ak cant kat. Sant ak cant duñu benn ci bind, duñu benn ci dégg-dégg. Sant gii may sant Yàlla kat, damaa xool ba xam ni ci ak cant dong la ma Yàlla di dollee. Sant, cant, yiir, kiiraay, kiirloo, kiirluwaay. Yiir daf ma yiir, kiiraay mooy sama kiiraay bii nga xam ni moo ma yiir. Bi ma ko téye nii nag di sama kiiraay bi ma yiirloo, kon dama ko kiirloo, moom lay jëfandikoo ba naaj bi duma laal. Kon outil boobu nag mooy sama kiirluwaay, même bu ma ko lemee ba teg ko quelque part. Alors loolu lañ ci jublu woon rek ci baat bi, pour ñu comprendre bu baax yenn saa yi ci façon bi ñuy interpréter kàllaamay Kocc Barma. Dafa am solo. Kiiraay nag dafa am loo ciy dégg. Kiiraay mooy yow dañu laa yiir, li la yiir mooy sa kiiraay, da nga ko kiirloo. Alors question bi ñuy samp mooy: président de la République, lan la yiirloo? Lan moo ko yiir laa bëgg a wax, safurlaa, lan moo ko yiir? Li doon kiiraayam ba mu kiirloo ko mooy lan? Mag ñi dañuy wax ni kiiraay, kiirluwaay, kiirloo ci baatu yiir la jógee. Yenn saa yi dañ daa wax naan dàq leen bëy wi ñu dugg ca suufu dédd ka, ndax fa la ñuy kiirloo. Dédd gaay seen kiiraay, kon dédd gi moo leen di yiir. Alors monsieur le président de la République, lan moo la yiir? Je crois bien que askan wi la war a doon. Li nekk sa kiiraay, defe naa ni république bi la war a doon. Li ngay kiirloo, defe naa ni mooy confiance askan wi ci yow. Sa kiirluwaay alors moo war a doon Sénégal. Lan la Sénégalais yi di xaar ci ay avantage ci wàllu dundin, ci wàllu nekkin? Monsieur le président, mag ñi daan nañu wax ni bul nangu mukk ñu def la illeer, bu ñu la bayee ba nawet bi jeex ñu wekk la, ñu sànni la wala ñu wéer la. Bul nangu mukk nekk roq bu ñuy naafe, bu ñu noppee wéer la. Askan wi nga xam ni ñooy fal ku mu mën di doon ci Sénégal, dañoo bëgg bu ñu la falee nga doon seen parasol di leen yiir. Dañoo bëgg nga doon seen kiiraay. Dañoo bëgg ñoom askan wi di la kiirloo. Dañoo bëgg say jëf doon seen kiirluwaay. Monsieur le président, ku nekk ci jamono yi di wut lu la yiir ba nga am kiiraay, defe naa ni doo musa nekk kuy fayuwante ak ñoom, ndax bu boobaa da nga leen di xañ seen kiirluwaay gi nga xam ni mooy Sénégal gi la jox lépp. Ki nga xam ni mooy njiitu réew mi tey comprendre baat bi nga xam ni moom la jëfandikoo digganteem ak réew mi, digganteem ak askan wi, Digganteem ak constitution bi, mais diggante ak institution bi muy incarné tey. Moom, monsieur le président, moo yiir askan wi, kon mooy seen kiiraay. Mais est-ce que askan waa ngi koy kiirloo ba tax mu nekk seen kiirluwaay? Foofu la question bi nekk, pour ngeen comprendre bu baax li ma leen doon wax. Moom moo yiir askan wi, kon mooy kiiraayu askan wi. Ndax askan waa ngi koy kiirloo ba tax mu nekk seen kiirluwaay? Foofu la ñuy comprendre message bu président de la République. Bu fekkee moom itam comprendre noonu ni moom la askan wi xaar ci moom, dina noppal boppam, noppal itam askan wi. Bis bu askan wi foogee ni am na lu leen yiir, effectivement am na lu leen yiir, mais yëguñu ni am nañu kiiraay. Kon bu boobaa duñu am lu ñu kiirloo. Te aw askan bu amul kiirluwaay, la muy wàññi ci puissance su banqaas yi nga xam ni ñoo ŋànk askan dafay bëri. Lu ëpp solo mooy am kiiraay am na solo, mais askan wi ci seen bopp nañu yëg ni am na lu leen yiir. Monsieur le président, tey boo demee ci secteur informel, secteur transport, secteur agriculture, nga dem ci côté fonctionnaire, ñu ngi licencier ay nit SNHLM, ñu ngi licencier ay nit CROUS bu Saint-Louis, ñu ngi licencier ay nit ci LONASE. Monsieur le président, fajkat yi ñu ngi banque seen loxo, mënuñoo liggéey, ñu ngi grève, kenn faalewu leen, amuñu interlocuteur. Monsieur le président, ay jafe-jafe kese moo nekk ci collectivité territoriale yi, ay maire yu xamul fan la ñu digaloo, di xëccoo ak di xeex, problème suuf ni gàtt, ñàkk kaaraange nekk ci dëkk bi, nawet bi dëgmal si te, monsieur le président, baykat bi amagul soglaay. Monsieur le président, ci ñàkk kaaraange gi ma wax sànq, nga xam ne askan wi dañu war a am lu leen yiir, doon seen kiiraay, ñu koy kiirloo ngir ñu mën a xam ne am nañu kiirluwaay. Monsieur le président, loolu amul Sénégal tey. 3 fan yu nekk ñu gis ay samba buy yor ay ngànnaay di fitalanteeg ay policier ca Diourbel, di fitalanteeg ay gendarme ca Sébikotane, di dajji ay magasin, mel ni dëkk bi amul kenn ku jàkkaarloog samba boy yooyu di def lu leen neex. Monsieur le président, ñooñu ñooy noone Sénégal ak adversaire yi ñu war a jàkkaarlool. Ñu nekk ci géopolitique bi safaanoo ak yow xalaat, ñàkk bokk ak yow gis-gis, ñooñu, comme ni nga ko waxee démb ci sa discours, ñu jël différence bi am ci suñu diggante, contradiction bi am ci suñu diggante, soppi ko ay adversaire ci wàllu idée, mais mu bañ a doon fitna. Monsieur le président, message boobu Sénégal yëpp ci yow la ñu koy xaar, ci yow la ñu bëgg nga indi ci solution, ci yow la ñu bëgg nga taxawee noonu ngir Sénégal du am benn jafe-jafe, day continuer nekk ci suufu parasolam bi ko yiiroon, doon kiirlaayam, askan wi di ko kiirloo et mu doon seen kiirluwaay. Yal na nga ñu dégg, monsieur le président, et yal nañu àndandoo ñun ñëpp comprendre loo bu baax sensu baat bi, li muy tekki ak a mën a bëri, sens bi ci askan wi mën a gisee seen bopp ak a mën a takku. Mbokk yi ànd ak ñun, li mottali la ci vidéo bi ñu dooroon démb ci jàngat kiiraay, kiirloo, kiirluwaay, jóge ci baatu yiir. Jaa ngeen jëf ci ànd beeg MMD Média. Seen ay commentaires aussi dinañu dimbali bu baax ci xeetu sujet yu mel nii ñu koy waxtaanee ak yéen. Jaa ngeen jëf.